Li mu waroon a wax way nan ko. Nee na ngéwale nañ ko it. Macha Allah. Tabarakallah. Nee na maam Cheikh El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Nee na Maodo naxul kenn. Moo tax ku jokk ci moom, insha Allahu daa àgg. Ndax moom bu dee mis wi lay lekk, nee na maam Maodo moom la lay jox nga lekk ko. Bu dee laaxu caaxaan la am, moom la lay jox nga lekk. Nee na du lekk mukk mis wi di la jox laaxu caaxaan. Dëgg la. Kon nag kooku, yow it foo mënti nekk, gox boo mënti nekk, war ngaa fexe ba kenn du la ni accam, kenn du la ni cambay. Dëgg la. Nee na ab gox buñ ko tuddee, bàyyi ay moroomi goxam. Lan moo tax? Ñu ko dëkkee. Wa ma sawwada al aqtaara illa rijaaluha wa illa fala fadlun li turbin ala turb. Ña ko dëkkee ca gox boobu di jëf-jëf yu baax. Moo tax ngay dégg Tiwaawan, Tuuba, Njaasaan, Canaba, Laayeen, événement yi jot, ñépp di buur di fa jëm. Ña fa nekkoon ñoo liggéeyal Yàlla ba loola ñëw. Moo tax ñun ñi defagul dara. Li nu war rek mooy xar suñu tànk tubéy, mbay mbayin mu rafet, ànd ak dékk Yàlla loxo, bañ a naagu, bañ cee rax dara lu ci mag ñi raxul woon. Nee na lii daal moom lañ leen sant. Tabarakallahu ngañ Pape Moulay nee na ñu ngi lay ñaanal bu baax. Mook xale yi ñoom Sidi Ahmed ak ñi leen di tàppale ñëpp. Yàlla def leen mag, mag ñu am ñam, magul islam, magu tariqa bi, magu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, parce que fii la ñu bokk. Moo tax ña bokk feneen it, Yàlla boole leen ci ña gën ca ñooña. Amiin ya rabbi. Su ko defee jàmm ñu ñooy. Li ci des nag mooy wax ba pare, bëgg a rocc ku duy diis. Waaye moom tàggoo woon na ca njëlbeen. Nee na ñu téye ko rek. Léeg-léeg daa góor wax, léeg-léeg xaaj Mansour wax, léeg-léeg Papa Abdoul Aziz Mbaye guddal tuuti ci.
Mën na koo dem léegi de. Ishhadu li bi annani
Jox ko Alaaji, jox ko.
Muhibbun lakum wa rabbi samaa.
اشهدوا لي بأنني سيد الخلق محب لكم ورب السماء.
اشهدوا لي بأنني سيد الخلق محب لكم ورب السماء.
اشهدوا لي بأنني سيد الخلق محب لكم ورب السماء.